الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tey ñu ngi bëgg a jàng yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Gannaaw bu Yàlla waxee ne nit ñi nekkuñ fi woon ki leen amal te nekkuñ woon, kooku am na kàttan jëlee leen fi. Mu ne ni ngeen commencé noonu ngeen di mujjee. Yàlla ne kama badaakum tauduna, ni ngeen ñëwee noonu ngeen di delluwaatee. Mu wax moom Yàlla ne am na ñoo xam ne jubal naa leen, orienté naa leen, am na ñoo xam ne war na ci ñoom ak réer ak sànku. Mu ne ñi nga xam ne nag dañoo jël seytaan def ko kilifa, bàyyi Yàlla. Yàlla nee na ba tey nangu naa képp koo xam ne defoo Yàlla kilifa, jël nga luwaa bi nga xam ne moom la Yàlla indi sànni ko, doo mucc, waaye da nga jaamu luwaa boo xam ne sa morom ni yow moo ko tëral, wala seytaane mooy nekk sa kilifa. Yàlla nag nekkoon sa kilifa moo gënoon seytaane nekk sa kilifa. Ba pare ñi def loolu dañoo yaakaar ne ñoom ñoo ne ci dëgg, ñoo ne ci njub. Yàlla mu ne ñu ngi nax seen bopp. Yaa bani aadama xuzu zinatakum, yan contexte ci la wàcci? Wàcc ne bi nga xamee ne arab yi dañ daan wër, arab yi dañ daan def wër, dañ daan wër kaaba gi te duñ sol benn yére. Ah, tubéy bu ndaw la ñuy sol. Am na ñoo xam ne sax tubéy bu ndaw boobu duñ ko sol. Un jour nag benn jigéen daal di ñëw, moom it gis nit ñi di def, ñu ne daal yére yi ñi mooy Yàlla duñ ko demee di ko wëree kaaba gi. Un jour benn jigéen ñëw di summi ay yéreem, di summi ay yéreem ba mu jeex tàkk, mu jël loxoom muuree ko péyam, ne tey moom bépp cër boo xam ne kaaba gi gis na ko rek dootuma ci mooy Yàlla. Arab yi dañ daan def loolu ndax dañuy wax ne yére yi ñuy sol di ci mooy Yàlla duñ ko sol di wër kaaba gi. Yàlla nag interdit leen ko. Loolu moo tax contexte aaya bi wàcci ne yaa bani aadama, yéen doomu aadama yi, xuzu sol leen zinatakum seen yére yu taar yu taaru anta kulli masjidin ci bépp jàkka. Bu ngeen demati ci kaaba gi di wër, sol leen seen yére. Bu leen wër ci kaaba gi te sans yére. Arab yi dañ daan wër kaaba gi sans yére, Yàlla interdit leen ko. Kullu masjidin, masjid nag buñ ko waxee mooy néegi Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wa ju'ila lil ardu masjidan, nee na suuf si yëpp néegi Yàlla la. Tey jii boo demoon foo xam ne sax église la wala maabad la, julli jot am nga droit julli fa suñ la ko permettre, su fekkee du fekkee jàmm lay jur. Kon masjid buñ ko waxee du jumaa yi ñu tabax nii rek, déedéet. Yonent bi nee na Yàlla defal na ko suuf yëpp mu nekk jumaa, fu la julli fekk rek mën ngaa julli. Wa kulu, lekk leen, washrabu, naan leen lu leen neex ci dagan, wala tusrifu, waaye bu leen ëppal, wala tusrifu, waaye bu leen jéggi dayoo. Israaf nag buñ ko waxee médecine dafay ñëw, ndax am na ku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, ku laaj saxaaba yi ne ko seen diine ji lan la wax ci médecine? Ah, mu ne Yàllaa ngi nii di ñu xamal ne lekk lu bëri day gaañe, wa kulu washrabu wala tusrifu. Israaf mooy lépp loo xam ne ëpp na. Sa dépense, exemple 5000 la, Nga dem yàq 15 000, kooku ba léegi ëppal la. Ah, ndox mi nga war a sangoo, benn soo doy na, nga duy ñaari soo, bàyyi woo xel ne facture bi dañ koy fay. Israaf la. Jàng nga ba wàcc, fay lampe bi parce que courant bi dañ koy fay, israaf la. Sa jëkkër indi ravitaillement ci biir kër gi, xam nga ne 1 kilo la ñu war a sóor, nga sóor 5 kilo, israaf la. Société bi dénk nañ la ko, jox la yoo xam ne moom la ñuy génnee par bés bu nekk, au lieu que nga génnee 10, ngay génnee 20, israaf la. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Xam nga ne yow 5 mètres doy na la, nga ne daggal ma 10 mètres, israaf la. Israaf mooy lépp loo xam ne ëpp na li nga soxla, nga jël ko te amoo ci benn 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 soxla. Moo tax mu ne wa kulu washrabu wala tusrifu, lekk leen, naa leen, waaye bu leen ëppal ci lekk bi. Cheikh Ahmed Tidiane wax nañ ne benn yoon la lekk ci bés bi. Li naa ci benn téere mu ne jullit dëgg, maanaam taqwa, ñi am taqwa Allahi dëgg-dëgg, benn yoon la ñuy lekk ci at, benn yoon la ñuy lekk ci bés bi. Mu ne muumin nag mën naa lekk ñaari yoon, waaye koo xam ne dana lekk ay yoon yoon ci bés bi, mu ne kooku leen nga fakk ngeen jox ko rek. Wa kulu washrabu wala tusrifu, maanaam biir bi waroo ko duy ba mu fees. Lekkal, naanal, waaye bul ëppal ci naan bi, bul ëppal ci lekk bi, bul ëppal ci financement bi, bul ëppal ci liggéey bi. Yow xam nga ne boo xëyee 8 heures ba 3 heures, jëmu ji sonn na, waaye bëgg xaalis nga ne mën naa dem ba 5 heures. Wa kulu washrabu wala tusrifu, utiliser leen li leen Yàlla jox, waaye bu leen ci ëppal. Foo ma si gisee kuy garder 24 heures, 12 heures de temps ngay garder, keneen ñëw, waaye bëgg xaalis nga ne damay jël 24 heures. Ba léegi israaf la. Chantier bi gañe nga ko, waaye bëggoo ko bokk kenn, nga ne yaay tabax lépp, israaf la. Parce que da ngay mujj fajoo xaalis bi, ah, da ngay mujj marché bi yaa ko gañe, yaa ngi dégg, waaye bëggoo koo bokk kenn, da ngaa bëgg a liggéey lépp. Moo tax Yàlla mu ne la israaf su amee rek, li ciy topp mooy loraange. Loraange économiquement wala loraange ci jëmm ji. Moo tax Yàlla mu ne wa kulu washrabu wala tusrifu, waaye bu leen ëppal nag, lépp lu ngeen di def rek bu leen ci ëppal. Jël dëgg nga, jullit nga, bëgg ngaa julli, waaye julli nga 10 raak sonn nga bàyyil. Waaye boo fa nekkee nag bëgg a taxaw guddi gi yëpp ne da ngay julli, madame a ngi lay xaar, nga xëy war a liggéey, loolu tim israaf la. Benn waaye dafa nekk ci jumaa ji toujours, yonent bi bu ñëwee rek fekk ko ci jumaa ji. Yonent bi ne waaw, kii tout le temps su ma ñëwee dama koy fekk ci jumaa ji, kii xobe na de, xanaa moom amul kër, amul dépasse, xanaa amul ñu muy dundal? Ñu ne ko magam moo ko yore. Mu ne magam boobu moo ko gën. Kooku israaf la. 24 heures lay sax ci jumaa ji, xobe ci diine. Yonent bi ne waaw, kii xanaa amul jabar, xanaa duy joxe dépasse, xanaa melut ni ñëpp? Ñu ne ko ankañ, magam moo koy jàppale. Mu ne moom mi ngi yaakaar ne li muy def diine la, waaye magam boobu moo ko gën. Ah, jaamu Yàlla, waaye bul ëppal ci jaamu Yàlla gi. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Innahu, moom Yàlla buur, laa yuhibbu, du bëgg, laa yuhibbu, du sopp, almusrifina, ñi nga xam ne dañuy ëppal. Ëppal baaxut. Ñi nga xam ne lu ñu def rek dañ ciy ëppal, mu ne ñooñu Yàlla nee na man sopp ma leen daal. Qul, waxal, man xarama, ka nga xam ne interdit na, zinatallahi, taari Yàlla yi, allati, ya nga xam ne, axraja, génnee na ko, li ibaadihi, ñeel ay jaamam, ci ay yére wala ak ay lekk. Mu ne ñi nga xam ne dañoo xaraamal li Yàlla daganal, yu neex yi Yàlla daganal, yu rafet yi Yàlla daganal, yu baax yi Yàlla daganal, ñi ko xaraamal. Ana ñi nga xam ne dañ ko xaraamal? Wa tayibaati, ak yi nga xam ne ay bànneex la yu neex, min risqi, ci wërsëg, yooyu yëpp Yàlla daganal ñu ko, xéeféer yi ñëw bëgg ñu ko interdit. Yàlla mu ne kan moo mën a def loolu? Qul man xarama zinatallahi allati axraja, kan moo def loolu? Kan moo ñëw gis yu baax yi nga xam ne Yàlla préparé na ko ay jaamam, nga ñëw yow interdit leen ko? Yooyu Yàlla ne na qul, waxal, yooyu noonu, hiya, yooyu, lilladina, ñeel na ñi nga xam ne amanu, gëm nañ. Nee na yu neex yëpp Yàlla ñi gëm la ko préparé. Xaalisatan, lu sell la, xaalisatan, lu sell la, yowmal qiyaamati, bés penc. Gis nga bànneex yi ak yu rafet yi ak yu baax yi, Yàlla nee na maa ngi ko préparé ñi gëm. Waaye nag ci àdduna dana am ñoo xam ne dañ ko bokk ak ñoom, mooy li ñu waxoon arrahmaan, Yàlla nee na ñëpp laay xéewal ci àdduna.
Waaye nag mu ne attention, bu ñëwee dernier jour, bés penc, bési fay bi, nee na yooyu ñi gëm rek xaalisatan laka, ñoom rek ñoo koy moom. Ñeneen ñi duñ bokk de. Ñeneen ñi nag mën nañoo bokk fii, waaye fële non. Yowmal qiyaama kadalika, ni ki noonu ñi doon leeral, nu fassilu la ñuy leeralee, la ñuy faram-fàccee al ayaati, kéemtaan yi lañ koy leeralee, li qawmin, ñeel nit ñi nga xam ne yaalamuuna, danañ xam. Yàlla nee na lu tax may leeral aay yi di ko expliquer, imaam ñëw di leen leeralal, mu ne ndax ngeen xam. Li qawmin yaalamuun, mu ne loolu maa ngi wax ak ñi nga xam ne xam nañ. Li qawmin yaalamuuna, li qawmin yaalamuuna. Kadalika nufassilu al ayaati li qawmin yaalamuun. Qul, waxal ne Yàlla, innama xarama, xaraamal na, rabbi ya borom sama, alfawaaxisha, lépp lu ñaaw, mooy kabaayir yi, mooy bàkkaar yu mag yi, ka zina, maa zahara, la feeñ, minha, ci loolu, wa ma batana, ak la nëbbu, wal isma, ak almasiya, wal isma yaani almasiya, wal isma yaani almasiya, wal isma mooy bàkkaar yi rek yu ñaaw yi. Nee na yooyu yëpp Yàlla interdit na ko, xaraamal nañ ko. Kabaayir yi toujours ñu jàng ko, kabaayir yi dëngee waajur ci la bokk, kabaayir yi njaalaw ci la bokk, kabaayir yi yooyu xattali ci la, rey ci la bokk, rey ci la bokk. Wal baxyi, ak bew ci kaw nit ñi, mbëru ci kaw nit ñi, koo xam ne da ngaa capable ci kaw nit ñi, sa xaalis wala sa sant wala sa nomination, nga bew ci kaw nit ñi, bi xayri xaqin, ci lu du dëgg, bi xayri xaqin yaani bi zulmin. Li ngay def yëpp dara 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 teguwul ci dëgg, waaye nag gannaaw mën nga ko, il faut nga def ko. Moo tax Islaam ne la man ko def ko baaxut de. Mën naa ko rek def naa ko, kii mën naa koo dóor rek dama koy dóor, kii mën naa koo dàq rek dama koy dàq. Mu ne du noonu de, du noonu de. Mu ne boo ko defee rek rëccu dana am. Wa an tushriku, ak ngeen bokkaale, billaahi, ci Yàlla, maa lam yunazzil, loo xam ne wàcceewu ko, bii, ci loolu, sultaanan, lay. Ngay wàccee loo xam ne amoo ci benn argument. Wa an tushriku billaahi maa lam yunazzil bii sultaanan, di bokkaale ak Yàlla te bokkaale boobu amoo ci benn argument bu leer. Wa an taqulu, ak ngeen wax, alallahi, waral Yàlla, maa laa taalamuna, loo xam ne xamu leen ko. Ñu bëree bëri dañuy waxal Yàlla loo xam ne du dëgg. Jàkkaarloog ministre bi rek bëggul ko neex, kereel ko aaye. Am na ñuy créer aaye, soppi aaye bi. Jàkkaarloog sëriñ bi rek soppi aaye bi. Moo tax Yàlla ne yonent bi: walaw taqawwala alayna baada al aqaawili la aqadna minhu bil yamini. Soo waxoon lu ma waxu rek, damay jàpp sa buumi xol, xëcc ko. Ñu bëri ni ñuy firee aaya ak xadis yi du noonu, ndax neexal nit, soppi aaya bi nu mu la neexee. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Am na ñoo xam ne dañuy jël ay kàddu di ko adressé Yàlla te Yàlla yëgut tinut. Bind leetar ba mu pare, Yàlla signé wut, yëgut, nga adressé ko Yàlla ne Yàllaa ko wax te Yàlla wax ko. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, lu garaaw la. Alquran ne wa li kulli ummatin ajal, wa li kulli ummatin, xeet bu nekk rek am nañ heure, am nañ diir. Yàlla daleen joxoon na leen délai, délai bii ci la ñuy dem. Wa li kulli ummatin ajal. Mi ngi mel ni Yàlla daf bëgg wax yonent bi ne ko ñi lay sonal nii du yàgg, léegi tey ñu dem. Wa li kulli ummatin ajal. Umma buñ ko waxee, umma, baate umma dafay ñëw léegoo-léeg firi xeet, comme li ñuy wax xeetu yonent bi, ummatu Muhammad, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Foofu umma xeet la fay firi. Umma aussi mën naa ñëw firi xudwa. Inna Ibrahima kaana umma, inna Ibrahima kaana umma. Aussi umma léegoo-léeg mën naa ñëw di firi fatra zamaniya, di firi benn jamono. Wa dakara baada ummatin, wa dakara baada ummatin. Waaye al maqsud huna jiil, wa li kulli ummatin, jiil bu nekk rek am nañ heure boo xam ne, am nañ délai boo xam ne Yàlla nee na bu jotee dama leen di raafal. Fa ida jaa, bu ñëwee, ajaluhum, seen heure bu ñëwee, ajaluhum, ajal mooy rendez-vous bu ñëwee, seen diir bu ñëwee, laa yastaxiruna saatan, amul patience, bu heure bi jotee rek dañuy dem. Wala yastaqdimuna, amul koo xam ne ti mën naa yàkkamti ba avance ko te ñëwagut. Doomu aadama yi buñ bindee délai, May naa la ba may naa la 2 at, su leen neexee bu amee benn at ñu gaawal ko. Yàlla nee na noonu, man sama mbir du noonu. Su ma ne 2 at, 2 at la, su ma ne benn at, benn at la. Amul kenn koo xam ne mën naa pousse wala mu arrière. Avance ak arrière amul ci dati Yàlla, ci dati nit ñi la am. Waaye Yàlla nee na man du ma noonu de. Wali kulli ummatin ajal. Xeet bu nekk rek defar naa leen diir boo xam ne bu jotee rek ma raafal leen ñu dem. Waaye nag diir bi su jotee, duñ xaar benn minute. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Yaa bani aadama, ee yéen doomu aadama yi. Yàlla nee na ee yéen doomu aadama yi. Doomu aadama maanaam yéen ñëpp seen papa mooy aadama. Yaa bani aadama bii lu nit ñi war a bàyyi xel la. Yaa bani aadama, ee yéen doomu aadama yi. Yàlla nee na yéen ñëpp ay doomu aadama ngeen. Moo tax xeet yi nit ñi di wax naan diw géwél laak diw nangam laak diw nangam la, alquran ngi ni wér, yaa bani aadama la wax. Waxut yéen doomi na olof doomi na noonu, yaa bani aadama. Gis naa sëriñ bi bind benn lettre, mu ne muy conseil benn waaye mu ne ko génn leen ci caaxaan yooyu ngeen nekk naan diw lii la, diw lii la, diw lii la. Ku ngeen bëgg a denc rek denc leen ko. Yaa bani aadama la Yàlla wax. Waaye diw nangam la, diw nangam la, diw nangam la, diw lii la, affaire xeebaat yooyu amul ci islam bi. Yaa bani aadama, yéen ñëpp seen papa kenn la, mooy aadama. Kullukum min aadama. Yéen ñëpp benn papa ngeen am. Kon nag yii ñun ñoo ko créé suñ biir, waaye du islam. Yaa bani aadama, e yéen doomu aadama yi, imma yaatiyannakum, su ñëwalee leen rusulu ndaw, ay yonent, minkum ci yéen, yaqussuuna ñuy nettali, aleykum ci yéen, ayaat yi samay kemtaan. Yàlla nee na prophète yi ma yónni bu ñëwee ci yéen doomu aadama yi di leen nettali kemtaan yi, di leen expliquer aaya Yàlla yi, kemtaan yi. Mu ne boobaa fa man ittaqaa, képp koo xam ne ragal nga Yàlla ba bàyyi bokkaale, gëm ci liñ la wax, wa aslaha, mu rafetal jëfam. Wa aslaha, parce que jëf dafay rafet. Am na ñu bëri jëf nañ waaye rafetuñ. Maanaam malheureusement ñëw nga ñëw bi, mais finir bi baaxut. Finir ko mu rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bëgg naa kenn ci yéen buy liggéey, atqanahu, mu rafetal liggéey bi. Mais dañ laa jël ngay bale, mais na set, na set, dañ lay fay, na set. Dañ laa jël ngay garder, bàyyi xel ci li ngay contrôler. Moo tax mu ne wa aslaha, liggéey na waaye mu rafetal. Gis nga Yàlla sax mi ngi xaar rafetal. Liggéey nga waaye liggéey bi rafetul. Ñëw nga mais finir bi baaxut. Tabax nga bâtiment bi mais finir bi baaxut. Moo tax Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy finir finir yu rafet, li ñuy liggéey dañ ciy jël seen temps, duñ ko profité. Ah, encaissé nga rek, da ngaa war a profité liggéey bi daal, baax na wala baaxut, ay nit yi ci tëdd muy daanu seen kaw. Marché yu bëree bëri finiruñ ko mu baax. Buñ encaissé rek jël liñ soxla jox keneen, kooku jël lim soxla jox keneen, kooku jël lim soxla jox keneen. Moo tax lu ñu defar du baax. Moo tax mu ne wa aslaha, ñi ñu jox marché yi nañ koy rafetal, nañ koy rafetal, nañ koy rafetal. Yàlla mooy wax ak ñun, maanaam ni ñuy dundee Yàlla génnu ci de. Marché yii ñuy joxe, lu ñëpp bokk, ñi nga gañe marché ñu jox la ko, nga jël ci li nga soxla oo beneen waaye jox ko ko, kooku jël lim soxla oo beneen waaye jox ko. Naka lay finir bi baaxee? Naka lay finir bi di baaxee? Lu 1 million war a defar nga joxe ko ci 200 000, te ba nga koy jël mën naa am 3 millions nga ko jëlee. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy ragal Yàlla ba pare, wa aslaha, ñiy rafetal seeni jëf ak jaam yi. Fa man ittaqa wa aslaha. Baatam islaax boobu nag lu jafe la, lu jafe la, parce que taqwa, ragal Yàlla bu amut, rafetal du mën a am. Taqwa bu amut, ragal Yàlla, rafetal du mën a am. Mu ne ñooñu la Yàlla garanti. Mu ne ñi nga xam ne dañuy rafetal, déglul aaya bi ci topp de, fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Ñooñu Yàlla nee na duñ tiit buñ leen menacé, buñ tiit. Fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim. Xoola garanti bi la Yàlla jox. Mu ne ki nga xam ne da nga maa respecté, respecté mbir mi, mu ne man maa la jël à charge. Buñ la menacé bu ragal, danaa la yàq, ne ko demal. Fa man ittaqa wa aslaha, Yàlla moo ne falaa xawfun alayhim. Yàlla moo la solo yëri kaaraange. Yàlla ne na boobaa sa sécurité maa ko yore, sa wërsëg maa ko yore, sa lépp maa ko yore. Ñaata nit lañ fi menacé woon, defal lii ñu bañ, tey yëkkati ko wuñ. Defal lii, nga ne ko non, du ma ko def ndax damay rafetal, bokk ci mbir mi.
Yokkal ñaar, nga ne ko lu tax mooy yokku ñaar? Deux la, lu tax ma koy def quatre? Sama liggéey permettre ma, maay sa patron. Nga ne ko qu'importe, man Yàlla mooy sama patron. Fa man ittaqaa wa aslaha, nee na kooku même patron bi su ko bëggee keneen, Yàlla bu ne falaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun, bu mu tiit, bu mu ragal, maa méngoo mbiram. Bu dul fii rek nekk feneen. Ñu bëri dàq nañ leen ndax lan? Defal lu bon nga ne déedéet, fa man ittaqaa wa aslaha. Yokkal nga ne déedéet, fa man ittaqaa wa aslaha. Wàññil nga ne déedéet, fa man ittaqaa wa aslaha. Yàlla mu ne nag koo xam ne am nga imaan, am nga gëm, am nga confiance ci man, nga xam ne waxtu wuñ la bëggee yàqaloo benn mbir nga taxaw bañ, mu ne ah kooku nag falaa xawfun alayhim de, kooku du tiit wala hum yaxzanun, du jàq fii, du jàq fële. Xoola garantie bi Yàlla jox ñu jub. Mais ñu bëri amuñ confiance ci Yàlla. Da nga yaakaar ne fekk defoo loolu rek doo am. Yàlla mu ne déedéet, am na ñu jub ba pare Yàlla may leen. Am na ñu jub tege ci siraatal mustaqim, Yàlla tere leen ci seen jub googu. Mu ne nag ku ragal du def loolu de, parce que bu la patron bi ne la xóob rek nga gaaw def, déedéet. Nee na booy ragal, ragalal Yàlla. Nit comme yow jarul ragal. Sa imaan bul nangu kenn yàq ko. Ndax lan? Ndax complexe. Diwom bu ko mënuma ko woon a def ndax diw moo ma ko sant. Même sa parent, jàng nañ ko bu yàggut, même sa parent bu bëggee def loolu loo xam ne cher, bañal. Képp ku topp nit, topp jëkkër wala topp papa wala topp sëriñ ba yàq xàq Yàlla, sëriñ bi du la jëriñ dara, jëkkër bi du la jëriñ dara, patron bi du la jëriñ dara, waajur bi dara la du jëriñ. Xàq Yàlla moo jiitu ak njub. Fa man ittaqaa wa aslaha falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla nee na képp koo xam am nga fit pour taxawal dëgg, mu ne man maa la ngemb, maa la jël en charge. Falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñëpp nañ dajaloo complot la, pexe buñ nas, Yàlla ne ma nocc ko. Parce que Yàlla nee na inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Man maa ngi ànd ak man, inna Allaha maa alladina taqaw, maiyatullahi dafa garaaw de. Déggoo ñaan diw Yàlla la àndat. Ànd ak Yàlla du caaxaan de. Ànd ak nit ñi ak ànd ak Yàlla bu la gënal? Yàlla ne inna Allaha maa alladina taqaw, man maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ragal nañ ma, ragal nañ Yàlla ci li ñuy def. Walladina hum muhsinuuna, ak ñi nga xam ne ñi ngi rafetal, ñi ngi rafetal leen seen liggéey, ñi ngi rafetal li ñuy seq ak nit ñi. Yàlla mu ne loolu maiyatu, man maa ànd ak ñoom, kenn àndut ak ñoom. Falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne walladina kadabu bi ayatina, ñi nga xam ne dañoo fenloo suñu kéemtaan. Yàlla wax ba pare nga ne ëf, day wax rek, gëwma loolu. Wastakbaru, ñu rëy rëylu. Ku rëy dëgg-dëgg doo gëm. Buñ jàngee Alquran nga rëy rëylu, jël kaamil bi sànni ko ci gannaaw. Ittaxadu hada alqurana mahjuran bi sababi kibrihim wastakbaru anha. Ulaayika, ñooñu nga xam ne dañoo rëy, suñ leen leeralee kéemtaan Yàlla yi duñ nangu, ne duñ bàyyi. Ñi nga xam ne nee nañ duñ bàyyi mukk, imaam bi li mu wax du ma ko def parce que lii sama teraanga ci la ne. Man moom tant que marché yaa ngi ñëw may wàññi rek. Mu ne ñooñu, ulaayika, ñooñu nga xam ne duñ rafetal, asxaabu naari, ñooy boromi safara. Ëllëg ñoom la ñuy dugal safara. Yàlla nee na hum, ñoom, xaaliduuna, danañ sax, xaaliduuna way sax lañ, fiyaa, ci safara boobu, parce que li ñu yàq dafa bëri. Léegi nag ñi lay wax ne la xeetu yonent bi duñ dugg safara. Ankañ, yonent bi dana taxaw bés penc am ay xeetam yu dugg safara. Mu ne Yàlla, lii lan la? Lii nga ma waxoon. Mu ne ko ñii bokkuñ ci yow de. Yàq nañ, def nañ, wax nañ yu bëri bëri yoo xam ne waxuut. Yàlla mu ne ko ba ma la waxee ne sa xeet danaa leen protéger, mooy sa xeet mooy ñi ànd ak yow, mooy xeeti yonent bi, mooy ñi nga xam ne topp nañ ko, topp nañ sunnaam, topp nañ Alquran ji mu indi, topp nañ ay ndigalam, bàyyi nañ ay tereem. Waaye xeeti yonent bi rek nga ne xaaral ma def li la neex, yooyu ay wax yu xabaaba rek la. Fa ma ne Yàlla wax na ci Alquran ne ulaayika asxaabu naari hum fiha xaalidun. Safara Yàllaa ko tudd te dëgg la, dafa bokk ci li ñu war a gëm. Nee na ñi nga xam ne dañoo mbëru, rëy rëylu, di not jaam yi, def leen neex, Yàlla nee na ñooñu dama leen tàmbal safara. Léegi nga ñëw ci benn sëriñ nag mu ne la garanti naa la. Garanti naa la mooy lan? Yàlla nee na bés penc ñëppay dawante. Yawma yafirru lmaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imriin minhum yawma izin sha'nun yuxnihi. Kenn ku ne rek sa bopp doy na la. Kenn ku ne sa bopp, képp ku la wax ne man am na caabi ju ko neex day tëj jox ku ko neex, da lay wax lu ko neex. Nee na bés bi nga xam ne yaa ngi dégg mooy fazail akbar, ñëppay tiit, illaa rek taxaw ba sa tànk kottu rek. Moo tax ulaayika asxaabu naari bii lu ñu war a bàyyi xel la. Yàlla nee na dund bi yàggut, lu gàtt la. Suñ fi jógee rek ñaari mbir mooy am, nii wala nii rek, gauche wala droite rek. Mu ne képp koo xam ne sa téere ñëwee na la droite, Kooku yaay dugg aljanna. Waaye képp koo xam ne nag ñi mbër woon wastakbaru anha, ba seen téere ñëwee gauche, mu ne ñooñu danañ dugg safara, kenn mu leen faa génne. Xaalidiina la wax. Alquran du caaxaan de. Alquran foo du ci ñëw. Alquran man ta taxaw ne la xaalidiina, am na ñuy dugg safara xaalidiina, am ko taxaw naa la noonu ñëppay dugg. Ñëppay dugg mooy lan? Ñi jëf lu baax, wax lu baax, respecté seen bopp, gëm seen borom, ñooñu Yàlla nee na danaa leen teral fii ak fële. Waaye ñi jàkkaarloog sama ay gëmuñ ko, jullil nga bañ, oral nga bañ, bàyyil sàcc nga ne du ma ko bàyyi, bàyyil njaaloo nga ne du ma ko bàyyi, bàyyil fen nga ne du ma ko bàyyi, gëmal ne man Yàlla may wërsëgal, nga ne ko yow doo wërsëgal, xel mu rëy mooy wërsëgal ak DG. Yàlla mënu ñoom danaa xeex ak ñoom de. Te xeex bi gën a mag mooy danaa leen toroxal fii, ëllëg bu ñëwee ma dugal leen safara, parce que li ñu yàq dafa bëri. Yàlla nee na nit ñi buñ jubee rek jàmm am. Jàmm boo koy wër bul dem fenn de, sëriñ bi mënu laa may jàmm de. Téere yi ñu lay takk nii naan la defal li la neex, loolu ay naxaate la de. Jàmm mooy jub. Jàmm dëgg-dëgg mooy jub. Loo bañ problème fekk la ci rek bu ci nekk. Boo jubee nag yow goreel nga sa bopp. Gor dëgg-dëgg booy ko jub. Ëllëg du ñu wax toogal fii, kaay leen jëndal ko hamburger, mbokk yi ni ñëw seesi ko, nañ ko corriger, déedéet. Moo tax benn woykat arab wax mu ne: asuunu ardi bi maali laa udannisuhu laa baraka allahu baada al ardi bi maali. Nee na man maa ngi sange, maa ngi ñàkk sama bopp ci sama deret ak sama jëmm. Mu ne gannaaw yàqute ak gàcce, mu ne doomu aadama amatul benn njëriñ. Yaa ngi dox waaye ndesi di prison nga rek. Ah, gàcceel nga sa famille, gàcceel nga sa waajur, gàcceel nga, gàcceel nga, gàcceel gàcceel nga. Parce que lu tax? Parce que óolu woon ne Yàlla mooy maye. Wastakbaru anha, ngay jël alali nit ñi ci lu du dëgg. Wastakbaru anha, ngay def loo xam ne Yàlla interdit na ko. Teg ko ci lan? Teg ko ci mbëru. Yàlla mu ne ñoon du ñu rëcc de. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi ci 10 fan yoo xam ne mooy maxfira. Maxfira jàng nañ ko lu bëree bëri. Maxfira mooy Yàlla suturaal la. Gis naa li nga def waaye suturaal naa la. Mooy maxfira. Maxfira mooy sutura. Ndax nit mënta mucc ci ay erreur, waaye Yàlla nee na am na ñoo xam ne man lay neex ñi wax astafurullah, ma suturaal leen. Astafurullah, astafurullah, maa ngi lay jégalu yow Yàlla, maa ngi tuub, maa ngi dellu ci yow, maa ngi rëccu li ma daan def ci lu ñaaw, maa ngi yéene ne du ma ci dellu mukk. Mu ne ku wax loolu rek, mu ne Yàlla nee na baal naa la. Surtout nag 10 fan yii. 10 fan yii moom yonent bi ci boppam moo wax ne awsatu maxfira. Yonent bi mi gën a xam ñëpp moo ne 10 fan yi képp ku ci baalu Yàlla, Yàlla baal la. Te ñàkk dépasse yeeg ñàkk projet yeeg xat-xat yëpp, xam nga leen moo ko waral? Mooy suñ diggante ak Yàlla moo am problème. Léegi nag bu setee rek affaire bi ubbeeku. Baaraas la, ba bàkkaar yi baaraas la. Yàlla moo lay sib, interdit la, wax malaaka yi ne kii moom bu leen ko jox dara. Exemple laa la joteel ak borom réew mi rek, joteel ak borom réew mi rek, bu la naree fitna léegi fitna. Yàlla noonu la mel, buur la. Nee na boo jotee ak man, xeex sama loi bi, jàkkaarloog man, dama lay signaler fépp, bu leen ko defal dara. Boo yéexee sax mu ne malaaka yi jël leen fanam. Boo juboo ak Yàlla nag, Yàlla mu ne juboo naag man, yokk leen wërsëgam, yokk leen njabootam, barke leen njabootam, ah, guddal leen fanam. Léegi nag bàkkaar yi, erreur yi, astafurullah boobu moo koy raxas. Nee nañ astafurullah booy xool position bi mu taxaw ci pharmacie bi, saabu la, day raxas. Mu ne bu setee rek nga gis nag mbir yi commencé ñëw, wërsëg yi commencé ñëw, personnalité bi commencé ñëw. Kon ya Allah ya rabbi, ñun ñëpp tilim nañ parce que xamuñ. Ci barke astafurullah Yàlla ñu sang bañ set. Ya Allah ya rabbi, Yàlla buñ génn jumaa ji lu may set dañ wecc ci bàkkaar. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga yombal suñu wërsëg. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu musal ci pexe noon yi. Ya Allah ya rabbi, réseau yi ñu lal ngir yàqal ñu, Yàlla nga coupé réseau yooyu. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga aar ñu ci kanam, aar ñu ci gannaaw, aar ñu ci gauche, aar ñu ci droite, aar suñu njaboot, aar suñu réew muy Sénégal. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga yombal suñu wërsëg. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may jàmm xol. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu def ñi nga xam ne dañuy xool nit ñi di gis suñ bopp. Yàlla buñ suñ xol yàqu. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu jéggal, jéggal képp koo xam ne xam nga ñu wala képp ku ñu gis am nga ko, mën nga ko bi jaay.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي